Chaque lundi ak chaque jeudi dañuy ñëw fii def live, indi dajjaal bu bon bii muy Mbacke Sakho. Duñ ko sosal ay waxam lañ leen di indil. Suñu paree ñu xool ndax li muy wax loolu la alxuraan wax wa ilaa waxi boppam lay wax. Ngeen xool dajjaal woon bii ñu tàmbalee bismillah.
Son bi gënul de.
Alors que yonent bi ci boppam ba muy dund, Yàlla xamal na ko ni ko ñi xaaj seen diine, yow doo ci ñoom tuus.
Mel ni ko wax fullaam ba toog.
Lii dafa leer nañ bi. Alors que yonent bi ci boppam ba muy dund, Yàlla xamal.
Asalaamaaleykum Moustapha, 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 gëj naa la yow, kañ laa gëj a dégg. Yaa ngi fi di sànni Mbacke Sakho xeer rek. Ah, yéen de boo leen siwee Mbacke Sakho tax ngeen siw moom. Dëgg dëgg, Mbacke Sakho war ngeen ko fay de, war ngeen ko jox droit de sër de. Non, man du ma woor wooru sunnit yi. Non, man du ma woor wooru sunnit yi. Man shahru Ramadan lay woor, le mois. Yàlla waxul xamar xamar Ramadan de. Yàlla waxul xamar Ramadan, dafa ne shahru Ramadan. Man shahru Ramadan lay woor, le mois de la chaleur. Waaye seddaay bi du shahru Ramadan de. Dëgg moom seddaay bi du shahru Ramadan. Waaw, te wooru sunnit yi du ma ko woor man. Wooru musulman yi laay woor. Di kontaan ci yow grand, Yàlla nañu Yàlla niital suñu yoon rek.
Franchement, julli bi ñuy wax jokk la quoi, jokk. Yàlla boo waxee salaat jokk la quoi en fait.
Mais kon julli bi nit ñi di julli nii, yow jullitoo noonu quoi, maanaam si je comprends bien.
Non, def naa stand by.
Ay waa jile Alfaaruq, yow mi ci alxuraan ji dégg fi nga mujjee mooy def ko stand by. Yow nee nga déjà. Yow da ngaa
Arrière Moustapha, arrièreaat ko tuuti, arrièreaat ko tuuti, jàpp si.
Léegi julli bi nga waxoon da nga koy sax léegi defaat nga ko stand by. Man de El Farouk, ay waa jile. Taal naa la yónnee vidéo yi après. Moom nee na koor gi sax bàyyi na ko léegi parce que gisul lu leer ci moom.
Maa ngi suivre waaye du ma mën a muñ affaire yi quoi.
Bu dee gisoo fajiri, nooy woore? Bu dee guddi rek nga nekk, nooy woore? Bu dee bëccëg rek nga nekk, Yàlla indi nan alternative. Xanaa xamula ni Yàlla il préfère que ñuy dimbali miskin yi que ñuy woor. Woor gi moo gën si ñun rek, mais dimbali miskin yi moo gënoon Yàlla. Boo wóoru dundal 30 miskin, macha Allah. Mais bu dee gisoo fajiri.
Waaw,
bu dee gisoo fajiri, bu la Yàlla waaye ma ne xaaral.
Fan la Yàlla waxee ni dëkk yooyu mu mun a ñàkk bañ a woor?
Parce que amuñu fajiri, amuñu guddi.
Fan la Yàlla wax amul fajar?
Dafa conditionné, Yàlla dafa conditionné waxam ji.
Ba sa wax bokk la, Yàlla wax la ko, yaa ko
Waaw, waaw, bu ma tagg.
Waaw,
bu dee gisoo fajiri, bu la Yàlla waaye ma ne xaaral.
Fan la Yàlla waxee ni dëkk yooyu mu mun a ñàkk bañ a woor?
Parce que amuñu fajiri, amuñu guddi.
Fan la Yàlla wax amul fajar?
Dafa conditionné, Yàlla dafa conditionné waxam ji.
Ba sa wax bokk la, Yàlla wax la ko, yaa ko
Waaw, waaw, bu ma tagg.
Waaw,
bu dee gisoo fajiri, bu la Yàlla waaye ma ne xaaral.
Fan la Yàlla waxee ni dëkk yooyu mu mun a ñàkk bañ a woor?
Yow jàng nga, xam nga téere Yàlla bi. Ku nekk fii jàng na. Ba dam la nekk di wax nit bul dee génne dara si suma man. I said something very simple. Ma ne la Hajj is something that is compulsory. Soo xamul lan moo nekk compulsory, moo nekk lu nga xam ne farata la. And then I still stand by that. And soo demee umra.
Léegi umra du farata.
Dëggal ma rek, umra is something that is not compulsory.
Mooy maanaam kii nee na aj moom farata la waaye umra du farata. Loolu mooy différence bi.
Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko Yàlla wax?
Umra du farata.
Foo ko Yàlla
Yow jàng nga, xam nga téere Yàlla bi.
Waa kay Oustaz Ba, defe naa ni Mbacke Sakho nee na maanaam ñun ñii bañ a tënku ci alxuraan moo tax ñu wute. Lii moo nekk deuxième live bi. Premier bi defoon nañ ko, ñu indi ci yu baree baree bare bare, waaye tey dafa am benn pàcc bu ñuy ñëw. Defe naa ni am na kuy bind ci suuf ni lii ñi ñoom ñuy wax ñi yëpp, Mbacke Sakho am na lu indi na ci ay leeral, am na leen lu mu ci wax daal. Kon Mbacke Sakho indi na ci beneen wax moom te ne bokkul ak wax yi yëpp. Kon day mel ni ñoom dañoo wax ne ñoom ci alxuraan képp lañ tënku, kon waruñu woon a yute, waruñu woon a wute. Kon ñoom ñëpp ñu war a bokkandoo nu ñuy gisee, bokkandoo nu ñuy déggee. Dégg ngeen ultimate bi ñuy wax ci xutbu shimaal, mooy pôle nord ak pôle sud. Moom tamit yenn saa yi dañuy nekk tout le temps ci guddi gi. Moom nee na ñooñu waruñoo woor moom, ndax Yàlla wàcceel na leen ak koor te waroon nañu mën a tënku ci alxuraan ji nag.
Ginnaaw ci alxuraan képp lañ tëgg, waruñu woon wuute. Ku nekk daa waroon taxaw ni koo laajee ka nekk Inde mu wax la même réponse bi. Waaye segam Sénégal gi képp lañ jël, ñoom ñu wuute, imaginel ñeneen ñam te ne ci yeneen dëkkee lañ nekk. Bu soobaa ñu bàyyi nga ñëwal ci incha allah. Alamin, maa ngi lay bàyyi nga gérer, maa ngi ñëw dem julli ci.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaakaar naa ni audio yi nga xam ni wala vidéo yi nga xam ni Moustapha teg na ko leer na. Mooy day wan ni rek ni ñii seen diine seen bakkan lañ ko teg, paa ci xam-xam. Mooy ku ci nekk da am noo déggee, te ñoom ñoo ni alxuraan leer na. Gis ngeen aaya bi Yàlla Mbàkke Saaxoo jàng sànq ni Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diine, yow yonent bi jotoo ak ñoom dara. Léegi mu ne ñun ñoo xaaj suñu diine, dañoo am ay tur, ay kuréel. Te wax nañ ko fii, waxaat ko, ñun lu ñu wuute wuute ñoo bokk ni ñuy jullee. Jàkk joo romb na ngay jàpp julli. Ñun lu ñu wuute wuute ñoo bokk ni ñuy wooree, ñoo bokk heure bu ñuy dog, ñoo bokk xam li yàq koor. Lu ñu wuute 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 ñoo bokk ñuy ajee Màkka. Buñ demee dajee Màkka, ñun ñëpp ñoo fay daje. Mun a wax ci kuréel sax kuréel sàngam dañoo bokk nu ñuy ajee ba aj ba jeex. Doo dégg ñu ngay xiiroo, ña ngay ŋaayoo ndax wuute nañu. Asaka kazalika noonu. Waaye xoolal ñoom ñii ñu ne alxuraan leer na, soxlawu tafsir, mënuñoo déggoo ci benn ibadat. Léegi nag Mbàkke Sakho day dox seen xel. Li xanaa ñu ñoo wuute, ñi indi preuve kay lépp lu ñu wax delloo ko ci alxuraan. Ñoom ñooñu amuñu wut. Subhanallah. Yow dèjà bi ñu njëkkee pees sa balance ci julli, da ngaa wuuteeg alxuraanu ko yow Mbàkke Sakho, dèjà da nga wuuteeg moom. Li ngay digle ci julli dara la ci alxuraan jàngalewul, loo xam ne Yàlla moo ne ko defee ni existé wul. Léegi nag tey li ñuy ñëw mooy diggante koor ak aj. Ñoom nañ ca wuute, ndax coraniste yi nee nañ ay kuréel lañu, ay kuréel lañu, am ay njiit, départ ci Ahmad Khan, waaw, Mohamed Tahrour, ñoom Ahmed Subhi Mansour, ñoom Rasad Khalifa. Kilib bu Mbàkke sax, kilib googu dañoo am ay mbooloo, ay Ghulam Ahmad Bayrouz Barwizi. Ñoom dañoo am ay kilifa yoo xam ni ci ñoom la ñuy dellu. Kilifa yooyu ku ci nekk ibaadaat yi na nga ko déggee daa wuuteeg sa morom, te ku ci nekk nee nga alxuraan nga jël càmbar ci génnee ci loo xam moom nga am déggin boobu la. Léegi alxuraan moo leer wala ñoom ñoo jóg alxuraanu karim? Loolu leer na. Léegi ñëw ci koor. Am na ci kuréelu coraniste yoo xam ni li ñu gëm mooy koor Yàlla firi na ko ci alxuraanu karim li mu wax ci Maryam: wa xuuli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya wa kuli wasrabi wa xarri ayna fa imma tarayinna min albasari ahadan fa xuuli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Lekkal, naanal, soo gisee kenn ci mbindee fi nee ko man dama niser tey sama borom ak koor, mooy du ma wax ak kenn. Ku ñëw joxoñ ko xale bi. Comme nee nañ Yàlla moo firi koor muy ñàkk a wax. Am na kuréel boo xam ne nee nañ koor dafay tekki ci alxuraan ñàkk a wax, te alxuraan lañu sukkandiku, lañ daliloo, ndax nee na Yàlla nee na Mariama lekkal, naanal, kuli wasrabi, ba pare ni ko nag neel damaa woor. Kon nee nañu woor nekk ci caaganu ñàkk a lekk, ñàkk a naan, tey sa làmmiñ la. Tey sa làmmiñ boobu nag am nañ ci yeneen firi, paa nga noppi bañ a wax, waaye noppi ci lu bon la ñuy wax ñoom. Benn kuréelu coraniste te alxuraan lañ sukkandiku, ay alxuraan comme ni ko Mbàkke saa xoy delloo pour wane rek foogi gaa yi nekkee. Am beneen kuréel boo xam ne ku mel ni ñoom Ahmad Subhi Mansour, nga xam ne waa Égypte la, moom nee na koor de nekkul loo xam ni force la, kon ixtiyaariyan la, nekkul ijbaariyan. Nee na nit ki mooy choisir, bu ko neexee mu woor, su ko neexee mu bañ a woor lele, ndax Yàlla moo ni wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taamu miskin, ñi ko mën mën nañ leel miskin. Kon Ahmad Subhi Mansour nee na koor du obligation, du force, boo neexee nga woor, bu la neexee nga place woor nga lele. Kon dèjà moom wuute na fa ak Mbàkke Sakho, te ay alxuraan la jël layee ko.
Ma nga Suratul Baqara aya 184: wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taamu miskin. Ña nga xam ne mën nañ ko, mën nañoo jotu leel miskin. Nee na kon koor nekkul force. Mi benn kuréelu coraniste. Ñu dem beneen kuréelu coraniste boo xam ni ka leen jiite nekk Muhammad Sahrour, dëkkoon ca Syrie. Moom nee na yombal gi Yàlla yombal ki feebar ak kuy tukki mu dog yemul ci ñoom ñaar. Déedéet, ne yemul ci ñoom ñaar de. Nee na képp koo xam ne koor da lay indil difficulté, da nga am liggéey boo xam ne boo liggéeyee woor da ngay sonn, da nga nekk situation boo xam ne boo woor da ngay sonn, nee na jarul ngay woor, te Yàlla teggil na la ko, mën ngaa lele. Nee na kon koor tekkiwul rek da nga moom ne ko am situation boo xam ne boo wooree mu am difficulté, sa liggéey ma permettre ko, sa nangam permettre ko, nee na bu la neexee mën ngaa bañ a woor. Moom nee na tekkiwul ci ku feebar rek wala kuy tukki. Te fa mu sukkandiku mooy wa ala allazina yutiqunahu. Alxuraan la sukkandiku de, comme ni Mbàkke saa xoy delloo ci ay aaya. Te kuréelu coraniste la boo xam ne Alxuraan li ko wér. Xool leen ñoom ni ñuy fowee. Moo tax ñoom ku ci nekk dafa am kuréel yoo xam ni dañuy firi alxuraan ci yaxu alxuraan bi noonu rek, jeex na. Ci déggin bi na nga ko déggee noonu, nee na amul xóotal, yemal ci baat bi noonu nga firi ko, jeex na. Amul explication, amul lenn. Na ko Yàlla waxee, waxal nga yem ci. Muy leer. Moo tax ñoom ñëpp, gis nga, li gën a yéem mooy dañoo dëppoo ni séentu weer Yàlla waxu ko. Kon weer nee na dañoo war a sukkandiku ci programme bi appareil yi gars yi yor di xam weer wi kañ la xëy, kañ la gontu, nangam nangam, dat sangam la war a génn. Mu ne ci appareil yooyu la ñu war a sukkandiku pour mën a woor, mais pas ay séntu. Ne Yàlla waxul séntu. Kon li gën a yéem mooy appareil yi ñuy gisee weer yi barki de moo njaay la. Léegi bu dee appareil yi la Yàlla tënk lañu war a gi lañu war a wooree, kon yonent Yàlla Muhammad sallam nam doon woore nan la? Boobu appareil amul de. Boobu li amoon mooy séntu weer ba gis ko. Wa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitun linnaas. Ñu ngi lay laaj seenu yi, neel loolu kat rendez-vous la bu nit ñi xamee date bi ñuy jaamu Yàlla. Mawaqit mooy seenu yi, ahilla mooy jam u xilaal, weer wu ndaw boobu de. Kon dañuy seenu, yonent bi doon seenu. Kon boo nee Yàlla waxut seenu, léegi laaj leen jamono yonent bi ñoo xamee weer am, weer bi génn na. Appareil amul woon, amul ay chiffre nu ngi nangam ak ñu tollu fee tollu fee, déedéet. Loolu li amoon mooy seenu, gis nañ, gisuñu ko. Kon ñoom nee nañ na yonent bi daan wooree baaxul. Kon ñii seen jàngale dëgg-dëgg ba mu ngay dégg Mbàkke Saaxo di ko wax, Yàlla ne fekkee la waxul seenu. Kon fii la ko Mbàkke Saaxo jël, ci ay kilifaam yi ñoo ko wax, ci ay kilifaam yi ñoo ko wax, mooy ay Yàlla waxul seenu, fekkee la wax. Léegi boo fekkee noo xam ne weer bi ñëw na, da ngay jékki-jékki rek gis weer bi ñëw na. Kon faw nga gis weer wi. Gis boobu nag ba Yàlla wàccee aaya bi, ndax Yàlla boobu la tënku nit ñi seen si appareil boobu, appareil amul. Subhanallah. Kon ba Yàlla wàccee aaya bi la amoon mooy seenu weer. Te yonent bi lépp lu mu def noonu mu ko def moo gën. Bépp jullit bu gëm ni la ngay def moo gën la yonent bi def, yow bu yebee nga lem say kaaki toog nga xam ne yow génne nga sa bopp ci lislaam. Kon loolu mooy lu wér. Kon Mbàkke Saaxo li ngay dégg muy wax chaque jour ne Yàlla fekkee la wax, fa man sahida minkumu sahara, te loolu dafa waxul sax ci wàllu seenu. Loolu day aaya bee Yàlla waxoon ni wa ala allazina yutiqunahu la aaya bi dajji. Léegi nag képp ku fekkee weer wi, mooy tukki woo, feebaroo, da ngay woor. Fal yasumhu, fal yasumhu, muy jawaaba sart. Kon lii la aaya bi jàngale, mais waxu sax xaw séentu. Mais comme ñoom ndeysaan ñi ko encadré, ñi mu encadré jànguñu, lu ko neex mu ràbb jox leen. Waaye laaj leen ko jamono yonent bi, ñu wax ban appareil dina xamee ne weer wi nangam nag, bis le 15 la war a génn nag, le 10 la war a nangam ak nu ñu ko xamee woon. Boobu appareil amul woon. Kon boobu séenoo amoon. Kon loolu leer na. Deuxième bi mooy Moustapha teg na benn audio léegi léegi, ngeen dégg benn waaye mu ne moom du woor weeru koor, coraniste la. Nee na moom Yàlla waxul weer, Yàlla Ramadan la muy tekki, nee na mooy tàngoor, mooy weer wu tàng bi la, bu tàngee. Mu dégg mu ne ñun moom saxaru lay woor, ñun xamar la ñuy woor. Nga gis yi, wallahi lu doy waar la. Nee na Yàlla tàngoor la wax. Lan mooy saxaru?
Inna iddata suhuri inda Allahi 12 sahran fi kitabillah. 12 weer. Kon boo nee sahru Ramadan mooy weer wi, weeru koor. Kon da bi ñuy tural weer wi, jamono jooju bi ñuy tur dafa fekkoon jamono jooju weer bi nga tuddee mu nekkoon moment bu tàng, ñu tuddee ko weer woowule. Waaye nekkul ne Yàlla tàngoor la wax, déedéet. Boobaa kon du wax Ramadan. Ar-ramda mooy loo xam ne lu tàng jër la. Kon nañu xam loolu baax a baax a baax a baax. Kon ñoom li wóor ni ñoom ci seen xel la ñuy demee mooy waa ji wax loolu dèjà jàngul, xamul dara, xelam la ràbb daal di wax loolu. Nee na ñun weer la ñuy woor, mu Yàlla waxul weer, Yàlla tàngoor la wax. Te tàngoor du weer, tàngoor saison la, tàngoor saison la, tàngoor du weer, saison la. Léegi saison bi yëpp nga woor, léegi nañ ko laaj ñaata fan lay woor ci saison bi. Bu dee moom ñun wooruñu weer, tàngoor lay woor, du weer lay woor. Léegi kon boobaa na xam kon ñaata fan lay woor, na génne ban aaya waxal moo ko wax ñaata fan lay woor. Muy benn. Kon nañu xool léegi ñoom ni ñu déggee koor. Am na si ñoom ñoo xam ni coraniste yi, aaye bi Yàlla wax ci Maryam, wa kuli wasrabi wa xarri ayna fa imma tarayanna min albasari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Ñu ne kon koor dafay tekki wax. Nee nañ wax googu nag tekkiwul dëgg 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 rek moom mooy ni nga ko waxatee, ñàkk a wax mais téye sa làmmiñ ci lu bon. Am na coraniste yoo xam ni ni ñu firee koor mooy nga noppi ci lu xaram, loolu lay tekki, mais pas ay ñàkk a lekk ñàkk a naan, tekkiwul loolu. Déggin boobu lay am ci koor ñoom. Am ñoo xam ne déggin bi ñu am ci koor mooy wa ala allazina yutiqunahu, ñu ne koor nekkul force, ixtiyaari yan la, nekkul ijbaari yan, kon yaay choisir. Am ñoo xam ne dañ ñu non, d'accord, waaye nag bu fekkee liggéey bu diis nga am, permettre ñu la nga dog. Dog bi moom aajawul ci ki feebar wala kuy tukki. Kon ñoom ñaata dégg lañu am ñoom? Waaye ñun déggin biñ ci am mooy bi ci yonent Yàlla Muhammad am, kenn wuute wu ci. Muy koor farata la ci képp koo xam ne feebarul, tukkiwul, magewul lool ba yegg ci mënutul woor. Kon loolu leer na. Ñoo bokk waxtu wi ñuy dog, ñoo bokk waxtu bi ñuy seenu ni bii, ñoo bokk weer bu ñuy woor. Kon kan moo wuute seen biir? Laaj leen bépp coraniste, bépp coraniste ngeen ni ko ki woor ba ngoon wala woor ba diggu bëccëg mu jël paquetu cigarette am tux, ndax kooram yàqu na? Amul kenn ku la mën a wax ni kooram yàqu la yàqu. Ndax bu dee da nga sukkandiku Yàlla lekk ak naan la wax, kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila leyli, nga ne ñàkk lekk ñàkk naan la Yàlla wax, kay nag lekkul naaw daa tux. Kon laaj leen bépp coraniste ni ko ki woor ba diggu bëccëg mu jël paquetu cigarette am tux, ndax kooram yàqu la wala yàqul? Bu dee yàqu na, ban aaya ko wax? Kenn la ci tontu. Ki woor ba diggu bëccëg bu masturbé yow, ndax kooram yàqu na? Duñ la génneel benn aay ba ni kooram yàqu na. Ki woor ba diggu bëccëg mu juum lekk mbaa mu naan, ndax kooram yàqu na? Mu la indil benn aay bu ñu la tontu. Te ñun boo delloo, ñun ñëpp am nañ ci tontu goo xam ni ki ko jàngale mooy ki Yàlla yónni, wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Kon Mbàkke Sakho dañ koy delloo question bi: ñi xaaj seen diine ñan la? Ñun la wala ñoom? Kon ñoom ñoo xaaj seen diine, ñoom ñu mënta ànd ci benn ibadat. Deuxième bi muy wàllu aj. Wàllu aj, ñoom ban déggin la coraniste yi am ci aj? Am na ñoo xam ne baat bi la ñuy firi luxawiyan, ñu ne al mooy alxasdu, mooy jublu. Ñu ne kon nekkul ni rek bu ñu demee aj jaamu Yàlla gi, mais ne dajaloo gi njëriñ la fa am. Ñu ne njëriñ la nga xam ni am na ci dajaloo boobule romb na ñu ne ibaadaat yooyu ñu yaakaar. Ñu ne kon aj dañ barab la boo xam ni nit ñi dañ fay dajaloo, du caaginu bërëbu Kaaba ga kese kese kese, mais gën naa yaatu bërëbu Kaaba ga. Julli ñi dajaloo waxtaan seeni njëriñ, waaye du caaginu rek jëmmi aj. Am na pas-pas kuréelu coraniste yoo xam ne li ñu gëm mooy aj loolu lay tekki. Am na si ñoom nee nañu Kaaba gi fii ñuy wax ni fii la Kaaba gi nekk nii, nee na du Kaaba gi la Yàlla doon wax, déedéet, du bërëb bi. Nee nañu ana firnde buy won ci Alxuraan ni Kaaba gii la Yàlla doon wax? Nee na existé wut.
Nee na du Kaaba gi. Moo tax boo demee ku ñuy wax Muhammad Sahrour, moom nee na def na ay gëstoom, Coran jiitu coraniste la, ba nee na aaya bi nga xam ni suñu boroom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquranul karim, di wax bërëb boobule, nee na bërëb boobule nekkul ni mooy Makkatal Mukarram, Kaaba ga fi mu nekk nii, déedéet. Nee na waadin gayra zi zar'in, nee na foofu nekkul exact fii ñu def Kaaba ga. Nee na ci Moyen-Orient bi nekk, ci jasiratul arab, waaye nekkul Kaaba ga. Bu ne kon masjidul haram ak Kaaba gi, moom bi mu defee ay analyse am ak jàngatam, moom Muhammad Sahrour coraniste la, alxuraan la gëm, nee na muslim la, nee na fa mu trouvé bërëb ba mooy fu ñuy wax Batra ca Ordon, mooy Jordanie. Nee na Jordanie foofu la Kaaba gi nekk, fa la masjidul haram ne, te coraniste la. Nee na nag amul benn firnde ci alxuraan bay wane ni masjidul haram mooy Kaaba ga. Ko Muhammad Sahrour moo wax loolu.
Mbaa moom dina fay dem di aji rek moom. Ak ñu ko gëm dinañ fay dem di aji xanaa.
Lu jara laaj la. Te nee nañ ay njàngata ba def ay gëstu, nee na amul benn firnde aaya alxuraan bay wane ni masjidul haram ak Kaaba ga mooy bii nekk Makkatal Mukarram. Nee na existé wul. Nee na bu mu defee jàngatam daal, li mu gis moom mooy loola. Moo tax mu ne Bakka ak Makka bi yàllay wax, nee na romb na Kaaba ga. Nee na loolu mi ngi ci jasiyatul arab, mi ngi ci Moyen-Orient. Bu ma ko léegi nga ñëw ci Ghulam Ahmad Barwis, moom nee na aj nekkul lu dul mu'tamar alami, benn ndajale congrès boo xam ni bu mondial la, boo xam ni Yàllaa ko woote, jullit ñépp war faa dajaloo. Mu ne dajaloo gi nag mooy li yashadu manafia lahum, ngir man faa jëriñoo njëriñ. Mu ne njëriñ yi nekkul jaamu Yàlla kese. Ne dañ fay waxtaan, discussion ci wàllu société, ci wàllu environnement, ci wàllu tourisme, ci wàllu koom-koom, ci wàllu économie. Nee na lépp la ñu war a waxtaanee foofu. Mu'tamar alami la. Nee na loolu moom mooy aj, waaye du caaginu dem rek di tawaaf, di wër Kaaba ak yooyu. Ma ne kon jullit ñëpp bu ñu fa dajaloowee waxtaan, ñay wax ci wàllu sport day ci sport, ñay wax ci wàllu santé day ci santé, ñay wax ci wàllu économie day ci économie, ñay wax ci wàllu tourisme day ci tourisme, ñay wax ci wàllu nangam day ci nangam. Loolu yëpp mu nekk benn congrès boo xam ni at ba at gi la ñuy dajaloo foofu waxtaan. Moo tax Yàlla ni li yashadu manafia lahum, ngir ñu mën caa jëriñoo seen njëriñ. Ku nekk boo ñibbee nga mën a yóbbu njëriñ. Ne loolu mooy aj. Kooku Ghulam Ahmad Barwiz moo ko wax.
Mais live bi deux fois moo ngi nii muy tëb. Ah, xam nga la moo tax, la moo waral lii muy tëb en fait.
Moustapha, live bi dafa tëb.
Waaw, même bi passé tëboon na, mais la moo tax muy tëb laa xamul.
Mais man sama affaire bi day jékki-jékki wàcc, sama kii bi. Xaw ma la moo koy wàcce.
Ñu bëri gis naa da leen di wàcce. Loolu dana war de, jékki-jékki rek tëbal boppam nii. Moom xanaa balaa moo tëb sax mu avertir.
Ah, yow sax nekkoon de yéeme na moom ay.
Loolu dana war de, moom balaa moo tëb kay na avertir sax jékki-jékki, waaye jékki-jékki rek daal tëbal boppam noonu.
Xanaa bu dikkatee ñu yokk tapote yi rek comme xool ba.
Waaw, yokk tapote, partage. Pourtant maa ngi doon tapote sama beneen kii ba.
Dañ continuer.
Waaw, dellu si waat naa, mais tëbul complètement kii bi parce que lépp dellu si na normal.
Tëbul kay. Daa Jékki-jékki, daa jékki-jékki génnee ma, ma dem ñëwaat. Doy na waar.
Nine.
Yeah.
Thank you.
Waaw, lan moo tax muy def lii laa xamul quoi. Gars yi ñoo ñuy signalé.
Affaire boo amee ay signal, yow doo ko yëg, Moustapha.
Ah, je sais pas ah.
Waaw.
Daa jékki-jékki
Je pense pas que signalement la de.
Daa jékki-jékki affaire bi tëb, après génne ma quoi. Bi ma génne, ma duggaat defaat taal live, mu indiwaat lii. Man na xaw ma lan la.
Waaw Moustapha, yaa may dégg?
Waaw, bismillah, ñoo lay dégg, waaw.
Mais kon wala pare ko.
Bismillah, bismillah, kon nel.
Voilà, léegi ñu jeexalee rek ni kon ñoom la ñu jàpp aj mooy benn rendez-vous boo xam ne nee nañ jullit ñëpp dañ fay daje ngir mën a waxtaan seeni njëriñ ci wàllu économie, wàllu sport, wàllu culture, wàllu demee nekk noonu ak noonu, ba nga xam ne ku ci nekk boo ñibbee sa réew am looy yóbbu. Te ku ci nekk ay njiitu coraniste ñoo gëmee noonu mbir mi. Am ku ñu wax Rasad Khalifa, moom mooy sëriñ ñoom Cheikh Talla. Moom nee na aj tawaaf bi ñuy def léegi-léegi di war kaaba gi, mu ne daw Safa ak Marwa, mu ne sànni jamra, mu ne lii yëpp ay jaamu xërëm la. Mu Rasad Khalifa loolu la wax, ne niñ koy defee alxuraan jàngalewut loolu. Ne li ñu koy def yëpp, nee na ci jamonoy ceddo, jamonoy jaahiliya lañ ko jëlee, jaamu xërëm la, nekkul lislaam. Mu ne tawaaf bi yàllay wax ci kaaba ga, la ci yàlla nam mooy wa man daxalahu kaana amina, ku fa dugg am nga sécurité. Mu ne boo duggee kaaba gi rek moom mooy tawaaf nga. Loolu mooy tawaaf boobu la yàlla wax, mooy boo duggee ci kaaba gi rek moom mooy tawaaf nga. Mu ne boo ñëwee di ko ziyaare si mooy tawaaf nga, mais yàlla waxul ñuy wër kaaba geeg yu demee ni ki noonu ak noonu. Moo tax moom mooy déclaré ne hajaru aswad amul cosaan ci lislaam. Moo da ngay dégg mbàkkil bu Mbàkke Saaxo gi di wax li mel noonu, ci yii la ko jëlee, ku mel ne ñoom Rasad Xalifa ko moom day fortaatu, day forfait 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 dajale. Kon pas-pas bii la coraniste yi am ci aj, pas-pas bii la coraniste yi am ci aj mooy ñii nee nañ aj benn ndaje la boo xam ni mondial la, jullit ñëpp war ci, yàlla woote ko, jullit ñëpp war ci daje, muy loo xam ni congrès la boo xam ni dañuy daje discussion lay doon, munaqasa lay doon boo xam ni ku nekk da ngay teg la nga yor ci xam-xam, ku nekk indi, moo xam ñi yëngu ci wàllu sport côté bële, culture côté bële, wàllu tourisme côté bële, wàllu commerce côté bële, ñuy wax ci nangam sécurité côté bële, nangam ak nangam nangam. Bu ñu paree nag ku nekk yóbbaale njëriñ loolu, li yashhadu manafia lahum. Kon am nañ ngëm-ngëm bu ne ngëm seen ngëm-ngëm ci loolu la. Boo demee ci Rasad Xalifa nee na yàlla tawaaf bi ñuy wax du wër Kaaba ga, yàlla jàngalewul loolu, du daw Safa ak Marwa, yàlla jàngalewu ko, sànni jama yàlla jàngalewu ko. Nee na loolu yëpp jaamu xërëm la, du nekkul loolu la ci yàlla jublu. Wa man daxalahu kaana amina boobu yàlla wax mooy boo duggee Kaaba gi rek mooy tawaaf nga ko. Kon Rasad Xalifa loolu la wax. Léegi nag fi ñuy jeexalee ci Rasad Xalifa moomu, moo tax moom lu bari ci alxuraan da koo weddi, da koo weddi, ndax nee na alxuraan chiffre 19 mooy tax nga comprendre alxuraanu karim, chiffre 19. Nee na alxuraan dañ koy peese ci nizam riyaadi, mooy système mathématique. Nee na ci la ñuy calculer ay yàlla yi. Nee na ci la calculer moom ba xam ni alxuraan dugal nañ ci kàddu goo xam ne du waxu yàlla, mu nekk sotu Tawba aya 128 ba 129, mooy laxat jaakum. Nee na loolu du alxuraanu koy nit ñi ko ci dugal ngir yëkkati martaba yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku Rasad Xalifa moo ko wax, mooy Serigne Cheikh Talla. Ñoom li ñu gëm mooy laxat jaakum bokkul ci alxuraanu karim, dañ ko ciy dugal. Moom nee na ba mu utiliser chiffre 19 def ay calcul mathématique am, nee na lan ko jox mooy laxat jaakum bokkul ci alxuraan, dañ ko ci dugal.
Kon la Yàlla waxoon ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, maa wàccee alquran, maa koy sàmm, ñoom bés ki tey wedd nañ loolu. La Yàlla waxoon ni laa yaatihi al batil min bayni yadayhi wala min xalfi, ñoom bés ki tey wedd nañ loolu. Moo tax moom diine bi mu jëlee turam moom Rachad Khalifa, natt ko ci aaye bi Yàlla di wax ca Ali Imran 81, wa is axada Allahu misaqa nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma. Nee na ba mu ko peesee da ko indi turam moom. Moo tax moom Rachad Khalifa noonu nee na moom mooy rasulul misaq, rasul misaq nee na moom la. Nee na boobu la xamee ne moom rasul la, waaye boobu la ko xamee muy laxat jaakom mu natt chiffre 19 ki asabullah mooy wa is axada Allahu, mu ne mu natt chiffre 19, def chiffre mathématique, def ay calculam, turam daal di génn ni moom rasul la bu Yàlla yónnee, muy rasul misaq. Moo tax Rachad Khalifa woote woon ni rasul la. Kon foog nit ñi xam ni lii Mbàkke Sakho di woote woon ba mu ngeen dégg de, mais mat 100 Mbàkke Sakho ngi ñoo xam ni même alxuraan la ñuy woote woo te juyoo ak Mbàkke Sakho. Kon aju coranisia ngoog, gis ngeen Mbàkke Sakho moom ci boppam balaa moo aji ji, balaa moo dem mooy aja ba mu foo ba mu wax daa aji ji woon, da doon wax ni carrément aj ak umra la Yàlla boole, kenn du ko séparé. Da doon wax man tamattaa bil umrati ilal hajji, nee na Yàlla nee na fa man tamattaa bil umrati ilal hajji, kon nee na umra ak aj ñoo war a ànd. Waaye ba mu demee ba ñëw xool xoolaat, nee na umra ak aj bokkul. Gis ngeen ko, même Mbàkke Sakho la nee na umra mooy nga ñëw tawaaf kaaba gi, boo neexee nga daw Safa ak Marwa, nee na loolu mooy umra, nee na loolu mooy umra. Vidéo yaa ngi fi moo ko wax. Léegi laaj leen ko ban aaya alxuraan la Yàlla wax ni umra mooy nga tawaaf kaaba ga, bu la neexee nga daw Safa, bu la neexee nga ñàkk ko daw. Kon boo ko dawul mooy tawaaf kaaba ga umra ga dee, nee na jeex na. Léegi laaj leen ko ban aaya la Yàlla waxee loolu, lu ko génneel benn aaya, la génneel benn aaya ne loolu mooy umra, loolu mooy différence umra ak aj. Pour wan ni rek waa ji ñàkk bi mu ñàkk argument ak ni mu leen di foowee, gaa yi nangu ko. Léegi nag ñun jullit ñi la ñu gëm ci aj mooy gëm nañ ni weer sàngam la ñuy aj, gëm nañ ni fan sàngam la ñuy aj, ñu ñëpp ñoo ci bokk dëppoo. Ak ñun ñi muy woote wa ay kuréel lañu, dañoo xaaj suñu diine, ñoo ci dëppoo, ñoo bokk gëm kaj aj nangam la, soo ko da ngay def xiraan, ifraat wala tamattu, ñoo ci d'accord. Ñoo d'accord fan yi aj yan fan, yan fan la. Ñoo d'accord dañuy armal ci miixaat yi. Ñoo d'accord ci nañuy tawaafee Kaaba ga ñaata yoon la. Ñoo d'accord ci la ñuy dawee Safa ak Marwa ñaata yoon la. Ñoo d'accord ci waxtu wi ñu dem Arafa taxaw fa ak waxtu bu ñuy quitté Arafa dem Muzdalifa. Ñoo d'accord ci waxtu bi ñuy quitté Muzdalifa lañ fay def jëm Muna. Ñoo d'accord bu ñu yeggee Muna rend suñuy gàtt, lendemain ñu sànni jamra, sana beneen jamra, sana beneen jamra. Ñoo ko d'accord ñun ñëpp, amul benn wuute. Mosoo dem aj ba nga ni gaay ngay xiiroo ko ñaayee ko xuloo ndax dañoo wuute ni ñuy jëfee aj. Ñoo d'accord ñu ñëpp ànd bokk xam ni ñuy umra, ndax yonte moo ne xuzu anni manasikum, jël leen ci man ni ngeen di jaamu Yàlla ci aj. Saxaaba yëpp jël ko, gis ko, jàngale ko, ba tey ñu koy jokkalante. Laaj leen ana ban année nga gis ñu ne kat gaay ngay xiiroo ngaayoo ndax kat ñi dañu nii la ñuy nee la, déedéet, gisoo ko. Kon kan moo wuute? Kon ñoom ñi nga xam ni mënuñoo wax la mooy aj, mënuñoo wax la mooy umra, ndax Yàlla dafay kat wa atimul hajja wal umrat lillah, matal na aj ak umra, kon bokkuñ ñoom ñaar. Waaw, kon aj ak umra bokkul. Faman hajjal bayta aw i'tamara, ku aj maa nga umra, kon ñaari bokkul la. Ba léegi ci ñoom amul kenn ku mën a wax ci benn ay alxuraan ni lii mooy aj, lii mooy umra. Kon kan moo wuute? Ñun dem koo ci laaj luy umra mu wax la ko fooy commencé, fooy jeexalee. Koo ci laaj luy aj mu wax la ko fooy commencé, fooy jeexalee. Kan moo wuute léegi? Kan moo xaaj diineem? Laaj leen kan moo xaaj diineem. Ñoom ñi nga xam ne ku ci nekk am nga déggin bi nga déggee ci aj. Ñi ne ndaje la boo xam ne congrès la boo xam ne mondial la bu julli ñu war a daje. Kii ni noonu tawaaf bokku ci, sànni jamra bokku ci, daw samara bokku ci, loolu xërëm la. Tawaaf bi Yàlla wax mooy wa man daxalahu kaana amina, ku dugg Kaaba ga rek mooy tawaaf nga. Te ku ci nekk da ngay woote woon ni alxuraan kese de lay ay aaya comme Mbàkke Saaxo. Ba pare Mbàkke Saaxo ne Yàlla nee na ñi xaaj seen diine yow doo ci ñoom dara. Kamoo xaaj diineem? Kon ñun ñii ngay wax, ñun ñooy daje Màkkatal Mukarram chaque année, dëkk àdduna bi yëpp a fay daje.
Ak bépp kuréel boo wax ñi ay kuréel la, ñoom ñooy daje Màkka te mosoo bëgg xiiroo ŋaayoo, ñoo ñu ngay xiiroo ŋaayoo ndax wóotu ni ñu ajee. Ñoo bokk même ni ñu ajee, ni ñu koy commencé ak ni ñu koy jeexale, gisoo fa xiiroo ŋaayoo. Kon kan moo xaaj diine? Yéen ñi nga xam ne kenn si yéen bokkul nu mu définir aj, kenn si yéen bokkul nu mu définir umra, kenn si yéen bokkul nu mu définir koor. Ku si nekk am nga sa dégginu bopp. Loolu leen ko yóbbee mooy di ngeen bañalee ki Yàlla yónni. Wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Maa wàccee ci yow alxuraan bi, zikru bi, ngir nga leen la ma ci ñoom, nga lànk ni seen xel moo leen doy. Bi yéen demee seen xel, résultat bi lii la joxe. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, bu leen tàqalikoo. Tàqalikoo nag mooy da ngeen di yegg ci sax bokkoo leen da ngeen defee mbir ma. Mooy yéen bokkoo leen da ngeen di julli, yéen coraniste yi, ñii ñaar, ñii ñett, ñii ñeent, ñii ñetti waxtu, ñii ñeenti waxtu, ñii juróomi waxtu, ñii ñaar lay julli, ñii ne julli jaan kese la. Bokku leen ni ngeen di déggee asaka. Kii nee na asaka li si Yàlla nam mooy sellal say bakkan, defar sa ruuxu, waaye namu ci joxe joxe xaalis. Yàlla nee na xad aflaha man zakkaaha. Waaw, nee na bokk na ci mission bi yonent bi wa yuzakkihim, mu leen di sellal. Kon asaka boobu la, zakat boobu mooy sellal sa bakkan. Kii ne noonoo mooy boo liggéeyee loo am nga joxe. Kii ne noonoo mooy nangam. Kon bokk di ngeen déggee zakat, bokkoo leen ni ngeen déggee koor, bokkoo leen ni ngeen déggee aj. Waaye ñëwal si ñun ñi ngeen ñoo wuute, ñoo bokk li ñu ni ñuy jullee, même formule la. Sénégal ba Sri Lanka ñoo bokk ni ñuy jullee, ñoo bokk même ni ñuy wooree, ñoo bokk ni ñuy génnee asaka, ñoo bokk ni ñuy ajee, ñoo bokk ni ñuy umra. Léegi dañuy laaj kan moo xaaj diine. Kon aaye boobu ngay wax ci yow Mbacke Sakho, ci yow lay tabbi. Mais nag di nga dox ci xelu nit ñi di wax ay tur pour nax leen. Kon Cheikh Moustapha, loolu la ñëwoon buntu boobu di ko leeral, di wan ni ñoom coraniste yi amul benn ibaadaat boo xam ne Yàlla digle na ko muy farata ñoom ñu ànd ci. Kenn àndu ci, dañ cee wuute ba nga xam ne mënuñoo ànd defandoo ko. Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, Oustaz Ba, yal na Yàlla fay la bu baax. Man li nga wax ni maa ngi fàttaliku, waaleykum salaam wa rahmatulah Ndiaye. Cheikh Bamba Sall doon na wax naan ba ci Pa Assane mii di ñëw ci groupe bi, doon na wax naan moom comprendre Baye Fall yi ci li ñu bañ a woor mooy Yàlla la mu wax foofu noonu. Kon bu ñu wóorul am nañ droit bañ a woor. Kon ñoom seen biir sax ñoom ñëpp d'accord. Ginnaaw suñu Xaadim Ndiaye moom fi xam naa.